Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager, des commentaires. Mbokk yi patriotes yi, dañuy teewlu Babacar Touré Kewoulo, journaliste investigation, mu def li nga xam ne nag moo di ay révélation. Man nañ ne mbir mu bees si kaawu Madiambal Diagne, journaliste bi nga xam ne nag dañ ko def li nga xam ne nag moo di mandat d'arrêt international jamono bii ñuy wax ak yéen. Message bi nga xam ne bind na ko moom Madiambal, donte ñu bari ñu ngi wax ne moom Madiambal génnul benn yoon Sénégal, mu ngi fii si réew mi ak yu ne mel. Loolu lépp dinañ si ñëw, waaye dinañ teewlu Babacar Touré Kewoulo ak révélation yi nga xam ne def na ko si, nekk ay révélation yu ama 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 am solo si lettre bi nga xam ne moom Madiambal daan na koy bind. Maanaam daal kële daal génn na réew mi, donte dañ ko soxla ngir yoon, waaye daal moom bëggul wuy ji si nañ ko mën a waxe, ba tax mu daal di daw. Ñu teewlu Babacar Touré ak révélation yi nga xam ne amal na ko si, mu nekk nag ay mbir yu bees yoo xam ne am na si dossier bi.
Ni waa ji nga xam ne moo di le journaliste et homme d'affaires Madiambal Diagne génne na la nga xam ne mooy benn communiqué di xamale ni moom mu ngi fële ca France, gannaaw bi nu ko seet fii ci Sénégal, def ko lu ñuy wax interdiction de sortie du territoire national, waaye convoqué ko. Ñu ngi doon xaar mu jàkkaarloo ak la nga xam ne mooy policiers yi, puisque moom Madiambal, bu ñuy fàttali, moom mooy wax saa su ne buñ ko wooyee moom du daw, mu ngi fii, te saa yu ñëwee buñ ko naree jàpp nañ ko jàpp ci lu wóor. Li ko mooy avertir na Sénégalais yi. Donc mel ni kooku nit ñi xaar ñu woon ci moom mu di daw, même bu fekkee ne am na ñoo xam ne nañu jàmbaar dawut, dafa wuti ci doole. Loolu xaar ñu ko woon ci moom. Lu ñu xaaroon mooy mu def ni Samba Gueladio, jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo koy woo, mu di enquêteurs yi d'abord, mais surtout pôle judiciaire financier mi nga xam ne moom moo laaj pour nañ ko indil Madiambal Diagne, gannaaw bi nu gisee loo xam ne ay xaalis ya nga xam ne dox na digganteem ak benn société bu tudd Ellipse Project International. Ma fàttali leen ni société boobu la nga xam ne moom la juboo ak Sénégal mooy mu tabaxal leen ay palais de justice, maanaam place yu ñuy atte. Ironie de l'histoire, Madiambal ay salle de fi ñuy atte ay nit la doon tabaxlu ak tubaab yooyu. Tey nag moom la gars yi bëgg a atte. Comme ni ñu gisee woon ki nga xam ne moo géré woon affaire bracelet électronique yi, mu di le professeur Madior Fall, bokk na tey ci ñi nga xam ne jënd na, takk na li nga xam ne moo ko jëndi woon. Donc bu ñu desee ci kaw Madiambal Diagne, comme ni ma ko fàttali, moom dafa dem waxtaan ak ay tubaab, benn entreprise bu tudd Ellipse Project International, pour ñu tabax ay palais de justice fii ci Sénégal, un peu partout, yemut ci Ndakaaru rek, parce que ñu ngi wax ay Ourossogui, ñu ngi wax feneen ak feneen. Donc tabax ay salle de classe, boole ci jóge ci salle de classe yi, tabax li nga xam ne moo di ay pour administration pénitentiaire, ay locaux, mais it ay bureau pour la petite enfance ak yu mel noonu. Tax na, comme ma la ko waxoon la dernière fois, gouvernement Sénégal dégagé na un budget de 250 milliards ci la nga xam ne Madiambal Diagne tubaab yooyu mu indi fii Sénégal. Mais ci budget boobu, balaa gouvernement Sénégal di waxtaan ak di signer ak ñi nga xam ne mooy tubaab yooyu, ñooñu signé nañu këyit ak Madiambal Diagne pour un montant de 21 milliards. Gis ngeen ko, 94 milliards nee nañu génne nañ ko déjà ca gafaka gouvernement Sénégal jox ko tubaab yooyu. Tey Sénégal sax ci jafe-jafe la nekk ak tubaab yooyu, parce que nee nañu lañ leen santoon pour ñu liggéey defuñu ko. Ñu ngi xool naka la ñuy attee dossier boobu ba tubaab yi ñoom demandé nañu fi nga xam ne mooy tribunal arbitral bu nekk Paris pour mu attee contentieux bi nga xam ne moo dox ak gouvernement Sénégal. Donc loolu mooy coow li. Léegi nag gars yi bi ñu ñëwee dañ doon enquête ci mbir moomu, ñu daal di gis ni ku mel ni Madiambal Diagne moom laajul. Déjà le faux est déjà là, parce que bu fekkee ni moom moo def, moom moo waxtaan ak ñooñu, moom mooy seen représentant, moom la ñu signé contrat, pourquoi Du moom société yaa nga xam ne moo nekk ci turam, mais société boo xam ne soxnaam muy Mabintou Diaby moom mooy ki nga xam ne mu récupérer xaalis bi. Premier problème mu ngi noonu, puisque société ba nga xam ne ci turu Mabintou Diaby la nekk, bu fekkee ne du société boobu moo exécuté, que Mabintou Diaby nekkul exécutant, pourquoi ñu war a yónnee xaalis bi ci turam? Bu nu yemoon ci loolu rek ne Madiambal yoonam nekku si, Mabintou Diaby moom la ñu yónnee xaalis ci kiyam, dana gis ni Madiambal Diagne duggal na soxnaam, ndaxte soxna soosu du moom mooy dem waxtaan ak tubaab yi, xamu leen te amuloon entrée yooyu ci gouvernement bu Macky Sall pour mën a def loolu. Muy première vérité bi nga xam ne dafay déranger. Mais nag gis ngeen ko, dafa monter ay SCI, mooy société yoo xam ne lu jëm ci wàllum suuf ak ci wàllum kër, ci yooyu la ñuy dox. Moom Madiambal mu ngi ci biir, pratiquement njabootam yëpp ñu ngi ci biir, sauf soxna si nga xam ne mooy Marème Diop mi nga xam ne moom mooy yaayu doomam yu mag yi. Te wax dëgg Yàlla kooku dafa feebar depuis ay années, bokkul ci dara, même bu fekkee ne fekk nañ ko ci kër gi foofu ca Ngor. Mais moom, comme ni ma ko waxee, moom kenn yóbbuwu ko. Ki ñu yóbbu mooy ki nga xam ne mooy soxna soosu mu tudd Fa Bintu Diaby. Léegi lu jëm ci kaw Mabintou Diaby, dama gis ñu bare ñi nga xam ne daggal nañ ma seen vidéo, yónnee ma ko, ñu ne dañ doon seet Madiambal Diagne, gisuñu ko, ñu jàpp soxna si. Déedéet, soxna si moom, elle est au cœur de la plainte du pôle financier judiciaire. La délégation judiciaire moom mooy bataaxal bi nga xam ne juge bi bind na ko jox ko waa division des investigations criminelles. Daf ci boole soxna si, daf ci boole Mouhamed Diagne, parce que ñoom waa pôle judiciaire financier, ñoom sax am na ñoo xam ne bàyyi nañ leen, dugaluñu leen ci procédure bi. Mais bu nu basé woon ca la nga xam ne mooy rapport ba nga xam ne CENTIF moo ko bindoon, CENTIF ñëpp la ci tudd, parce que au-delà de Madiambal Diagne, njabootam yëpp pratiquement la dugal ñu bokk ci SCI bi. Te SCI boobu, société boobu, dañu gis ni ci compte bancaire société boobu la ñu yónnee xaalis yooyu ñuy tudd. Donc Madiambal Diagne, que ça soit Madiambal Diagne, que ça soit Mohamed Diagne, que ça soit soxna si Fat Bintou Mabintou Diaby, ils sont tous concernés par cette procédure. Muy loo xam ne une bonne fois bëgg nañ ko wax mu leer, parce que utiwuñ ci parparloo, utiwuñ ci parparloo, utiwuñu kun ci àndal, utiwuñu kun ci protéger, dañuy wax dëgg rek te Yàlla tax. Deuxième chose bi nga xam ne bëggoon naa ko expliquer, moom Madiambal Diagne moo tax moom mu expliquer Sénégalais yi. D'abord dafa ne woon le 24 la yegg Paris. Ci biir tweet boobu mu dellu corriger ne noonu le 25 la génn. Donc gis nañu ni Madiambal Diagne, ce qui s'est passé, c'est que contrairement ak li nga xam ne ñu bëri ñu ngi ñu koy bëgg a gëmloo, Madiambal Diagne keroog bi nga xam ne avant même que journaliste yi di ko tudd, dañu ko wax ni am na ñu ko wax ni est-ce que gars yi tegaluñu la interdiction de sortie du territoire national. Ñu bari waxtaan nañu ak moom. Madiambal nee na mu ngi xaar di seet. Tax na ba nga xam ne journaliste yi tudd nañu, wax nañu rapport ba nga xam ne.
Moo ngi noonu, nuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen nuy teewlu, di leen si jaajëfal bu baax a baax a baax. Journaliste bi nga xam ne àndoon nañ ak moom di Babacar Touré Kewoulo, nekk journaliste investigation boo xam ne macha Allah ay kàddoom dafay leer, révélation yi nga xam ne da koy def dafay leer. Kaawu Madiambal Diagne boobee nga xam ne nag wàllum yoon, ministre bi yor wàllum biir réew mi ak kaaraange réew mi mooy xam leen ne maanaam tekki nan ndombal tànki ki jiite division des investigations criminelles, mooy noonu di dikk ak commissariat spécial bu aéroport international Blaise Diagne. Rax ci dolli muy yëgal ni maanaam daal kii nga xam ne moo di Madiambal Diagne jamono bi mandat d'arrêt international lañ jëmale si moom, maanaam fu ñu ko fekk rek nañ ko teg loxo. Muy mandat d'arrêt international ginnaaw bi mu bëggoon a génn réew mi, ñu aaye ko, xamal ko ni dañ ko war a déglu, mu daal di daw. Loolu daal tax bataaxal bi mu bind moom Madiambal xam ne daal daw na, génn na réewum Sénégal. Kon ministre de la justice daal lu ni mel la daal di xamle ak lu si mën di xew. Mbir yi am na lu si bees, dégg ngeen révélation yi nga xam ne Babacar Touré Kewoulo daan na ko ci amal. Si wàllum yoon ba léegi, Serigne Mboup tribunal daan na ko 2 millions, mu war koo jox Serigne Diagne mi nekkoon directeur publication bi Dakaractu ak société bi nga xam ne nag moo di Dakaractu encore, waaw, ak amende bu 200 000 francs. Moom maire Kaolack bii nag def leen tuumaal li nga xam ne nag moo di ger ci ab émission bu mu defoon fële ca Walf TV. Lu ni mel nag ma nga amoon ca atum 2022 mois d'avril. Kon daal moom Serigne Mboup dafay fay 2 millions ba pare nag boole si amende bu 200 000 francs. Mu nekk mbir moo xam ne daal nay doy waar lool, nekk xibaar boo xam ne nag daal nañ si jot nit ki démb. Waaye daal li gën a fës, mbokk yi, si xabaar yi mooy mbirum Madiambal Diagne. Mbirum Madiambal Diagne mi daal bokk na si cas bi nga xam ne nag moo lëmbee Sénégal, nekk si actualité bi. Li ko waral nag mooy ku ñu waroon a woo, yoon war koo déglu, mu daw génn. Loolu daal moo nekk cas bi. Ak lu si mën di xew, ku ñuy topp kii di Babacar Touré, incha Allah jàpp nañ ne lu baree bari bari dinañ ko si xam, te lu baree bari tamit aussi mën na si leer, ndax révélation yi nga xam ne daf ko si def, investigation yi nga xam ne nag moom Babacar Touré Kewoulo du koy def, mu nekk ay investigation yu ama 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 am solo. Mu ngi noonu, ñu ngi xaar di negg ni mbirum Madiambal Diagne, journaliste bi, ana fan lay mujje. Ndax sax ñu bari nag si Sénégalais yi jamono bi si seen xel li ñu xalaat, seen analyse yi ñu def, dañu jàpp ne moom Madiambal dafay lëre rek, dafay diil, waaye mësul génn réewum Sénégal, mu ngi fii si réew mi. Waaye nag loolu la ko xaw a weddi mooy li Madiambal Diagne bind te ne nag moom dem na, génn na réew mi, ma nga France, quitté na Sénégal. Mu ngi noonu, affirmé na daal génn na. Ak lu mën ni xew, donte jot na mandat d'arrêt international jamono bii nuy wax ak yéen, ndax lu ni mel ministère bi daal na koy fësal. Mu nekk daal cas boo xam ne jamono bii ni ñu ko waxee rek moo nekk actualité bi. Dañuy xaar nag ba xam moom li ñuy wax fii la nekk wala France la nekk. Ba tey am na ñuy wax ci Sénégalais yi aussi tamit ci seen gis-gis ba léegi, maanaam ndax ñu ne France moom ak diggante bi ni mu mel, est-ce que war nañ mën a réer, maanaam Madiambal war nañu mën a réer France, maanaam est-ce que sax français waruñ ñu ko mën a jébbal daal. Am na ñuy xalaate noonu. Ak lu mën di xew daal, maanaam mbir mi daal war nañ koo xoolaat suñu diggante ba tax daal mu war faa mën a daw te kenn dootul mën si moom dara. Loolu daal nekk na lu jaaxal Sénégalais yu bare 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 bari, ñu siy bëgg ay leeral yoo xam ne la war nañ ko see amal. Mu ngi doon mbokk yi di leen jaajëfal, jàmm mbégte saa su ne si teewlu bi ak topp bi. Bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, aimer, partager et commentaire. Jaa ngeen jëf.